Bàyyi xel.
Mu ngoog, Thierno Diop, ban jàngat nga ciy def?
Jërëjëf, li sëriñ bi wax dëgg la. Réew mi métti na moom, tax nga tayle sa life, loolu moom ñëpp ci d'accord. Lii di inonda am immigration clandestine moom, lu ñu ci encouragé nit, parce que lu métti la, ku ne da nga koy xool ci sa bopp rek. Mais damaa defe ne wax ji loolu tamit, Mame Mbaye. Boo fàttalikoo ñii balaa ñoo falu rek, ñu leen daan propagandal ci réseaux sociaux yi, la lañ daan wax? Dem nañ ba naan dëkk bii de Sénégal, ku fa wax sa xalaat ñu tëj la, ba moo tax xale di jël gaal yi di daw. Bu ko fàtte, dañ ko doon instrumentaliser affaire immigration clandestine bi. Donc lu ñu doon wax mooy li ko andi mooy, et je suis d'accord avec diagnostic bi, mooy joxuñu ndaw yi xëy. Faut pas se voiler la face, joxuñu ndaw yi xëy. Mame Mbaye, xoolal les politiques publiques yi nga xamante ni dañ ko fi teg depuis les indépendances ba tey. Ay politique bu taf yëngal la. Senghor ñëw na andi compte kii am nu tuuti ay projet am compte K2 fii. Bon, loolu sax pour entrepreneur yi la. Abdou Diouf ñëw andi maîtrisard boulanger, délégation insertion réinsertion pour l'emploi, projet ASC emploi. Bi Abdoulaye Wade ñëwee, lu mu def? Ku amul liggéey yëkkatil sa loxo. Loolu lañ ko falee moom. Moom tam mu ñëw, man maa ngi taxaw boobu bi mu koy wax Pikine, mu ne sama projet emploi des jeunes dama ci échec. Ci la créé OFEJBAN. Pourquoi OFEJBAN? Parce que boo xoolee, la banlieue est la zone de focalisation du chômage, du sous-emploi. Donc zone banlieue bi ñoom lay gën a affecté. Donc moom tamit boo xoolee après andiwul mu lajj. Macky Sall ñëw ñu lajj. Léegi dama bëgg gis nga complexité problème bii nii, ay discours du tax mu jeex, parce que xale yi dañoo amatul pexe. Il faut ñu wax ko, Mame Mbaye, mais quand même.
Seen yaakaar la.
Ñii lan moo leen téye nii rek? Parce que yaakaar kese li ñu leen bàyyi ci nguur gi ba tey, yaakaar kese la, xam nga. Mais amul dara lu concret loo xam ne nii mais teg nañ ko. Man dama defoon ne ñoom sens bi ñu amoon ak ñeneen xale yi nangu la. Lu mel ni agriculture par exemple, toujours ma insister ci Mame Mbaye, Mame Mbaye, Mame Mbaye, Mame Mbaye, Mame Mbaye Ndiaye. Xam nga tax ma sañ ci wax? Gis nga bi Macky Sall di doog a falu, ma nekk conseil spécial DG agence emploi des jeunes des banlieues. Dañoo dem mag sama DG ci sëñ Abdou Karim Mbacké, muy ànd ak ñun ci toor yi ca Touba Bogo. Xam nga pour lan? Pour darajaam ak doye bu mu am, mu def plaidoyer en faveur du retour des jeunes vers l'agriculture, Mame Mbaye. Mais jamono joo xam ne premier ministre de l'agriculture mi ngi foofu di fecc di Mumbai. Mais il ne conçoit rien pour ces jeunes là, alors que y a que l'agriculture au sens large du terme, avec grand A là, qui inclut la pêche et l'élevage, moom moo mën a résoudre yi. Mais c'est que nekkuñ ci loolu encore une fois.
Très bien.
Fii la ñuy nekk, xoolal di victimiser wu ay xale yi ñi ngi xaaru ak yooyu rek. Loolu problème bi de, gis nga affaire xale bi, cette bombe J là, la bombe jeune là, il faut que ñu taxaw ci de, bàyyi xaalis bi ñuy noosee, jël leen fonds politique yeeg agence yi bëri budgétivore yi ngeen yor nii, ngeen dajale xaalis boobu, ngeen réaffecté tout cet argent là, toute cette manne financière à l'agriculture. Bu ko defee xale yi am xëy, ñu delluwaat ci napp gi, dellu ci sàmm gi, bu ko defee ñu si réew mi nag.
Ñu desandi ak njiital UNAPAS, Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal. Ñu ngay ñaawlu nguur gi, engagement yi ñu xam ne jëloon nañu ko te ba fii mënuñu ko respecté. Bokk na ci ñu audité pavillon Sénégal ba noppi publier résultat yi. Ñu ne déeta waaye ñu tere bateau industriel yi ñuy xëccoox napp mi ak gaal yi, ñu leen di wax ñu napp sa kaw a kaw 12 miles nautiques. Loolee en tout cas sàkkuteef la nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ci gouvernement bi. Makumba Dieye ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Élection yi di ñëw, ñun dañ tëggoon loi yoo xam dañ tëggoon ak kii 13 points. Points yooyu nag daf si bokkoon tey jële ba tey 6000 yóbbu leen 12 000, ba pare audité pavillon sénégalais bi. Léegi bi élection yi jàllee, depuis boobu ba léegi ñu ngi poussé gouvernement bi, xam nga, pour mu def ko. Mais depuis boobu ba léegi daal dañu si boycotté, seetaan nu def nu. Fan yàlla passé nag, pêcheurs artisanaux wu Gana yi, xam nga, dañ fi ñëwoon. Bi ñu fi ñëwee nag, ñoom si nañ copier charte boobu yóbbu ko fale bi nga seen ministère de la pêche, xam nga, jëlee wax dëgg Yàlla fexe nañu ba plaidoyer ka ba jàllale ko seen assemblée nationale, xam nga, ba nu validé ko. Ba léegi Gana jëlee nañ leen 6000 yóbbu leen 12 000. Te loolu ñun wax dëgg Yàlla ak yàggoon nañu, xam nga, jóg di réclamer loolu. Kon Gana nagam def na ko nag, ñun dañuy laaj ci Sénégal, xam nga, lan moo tax mën a ko def ba léegi. Rax si dolli tamit ministère de pêche bi nga xamante ni Yàlla dénk nañu ko, ndaw si nanu xoolaat ay mbiram. Guddi yi ñu toll nii ak ñun ñuy nekk si terrain bi ak li noo gis, neexul ba neexul. Lépp lu nu waxoon, xam nga, si problème pêche bi, dara gisuñu ko si. Nangu nañ si suñ situation, bàyyi noo prix moteur cher, matériel de pêche moom, xam nga, foo takk, xam nga, jafeem rek, xam nga, weesu nag. Benn action bu concret boo xam ni teg nañ ko ci pêche bi rek, xam nga, ñun gisaguñu ko.
Voici Trafic News.
Mountaga Badiate, yéen a ngi si tali bi, foo leen toll?
Voilà, merci beaucoup Mame Mbaye. Jàppal jaaree fi nga xam rek moo di la route de l'aéroport, nekkul lu yomb lool pour l'instant pour yéen bëgg a jaar wutali du côté de l'aéroport militaire de Yoff. Jàppale ne da ngeen am jafe-jafe laata ngeen di am accès ci échangeur bu Yoff. Foofu la patience s'impose. Naka noonu même situation tout à l'heure pour yéen ñi nga xam ne da bëgg a jël l'échangeur bu la Foire, Foire mu ci bàyyi ko. Jàppale c'était difficile tout à l'heure, surtout nag yéen ñi bàyyi ko sur VDN 3 bi wala sax ngeen bàyyi ko ci côté quai de Yoff wutali foofu rek. Jàppale ne da ngeen di am jafe-jafe.
Laata rek ngeen koy dépassé beneen sens boobu si, à savoir yéen ñi wutal la passerelle de Nabil Choucair. Jàppale ni tout à l'heure la patience s'imposait à Badiata.
Voilà, merci beaucoup. Ñu bàyyi ko sànq rek au niveau de l'échangeur de Hann, daal di progresser wutali autopompe Cité des Eaux, foofu la vers Castor, des ralentissements. Castor boo fekk seen intersection bi, am nga possibilité jël avenue Cheikh Ahmadou Bamba wutali marché bu HLM, jaare ko Madiaye Sall. Xaw naa yéex tuuti. À partir de là aussi mën nga fa jaare wutali jël avenue Malick Sy, yaa ngi jëm du côté de rond-point Liberté 5, foofu la c'est dégagé. Boo progressé tuuti rek, yaa ngi jëm du côté de Sacré-Cœur wutali entrée Cité Keur Gorgui pour ñu bàyyi ko boulangerie jaune, des ralentissements entrée cité bi naka noonu fa di signalisation moo lay xaar nga loger BRT bi du côté des Sicap, même situation, des ralentissements. Bu ngeen ko dépassé Cap maintenant au niveau de Score Liberté, foo ay mën a jógee da ngay xaar ni ko tàll rek jël avenue Bourguiba jëm école de police, la file de voiture avec des ralentissements jëm échangeur bi Seydou Nourou Tall, Mambay Ndiaye.
C'était Trafic News.
Jaajëf, ñu dikkaat ci xibaar yi. Thierno Diop, waa UNAPAS muy pêcheurs artisanaux yi, seen sàkkuteef moo di ñu audité pavillon Sénégal, siiwal ko ba noppi ñu tere bateau yu mag yi ñuy xëccoo napp mi ak gaal yi.
Waaw, mais Mame Mbaye, man affaire boobu lu tax mu yéex daf ma jaaxal ba tey. Bii doo ko fa da nga fàtte dañoo génne woon liste, nee nañ xaw ma lan ay ñi nga xamante ni peut-être ñooy bateau yi, mais am na ay réformes yoo xam ne ñoom lañ doon xaar, mais boobu ba tey defuñ ko. Mame Mbaye, bi ñu faloo ba tey, man loolu daf ma jaaxal. Ces lenteurs là autour du sous-secteur de la pêche, Mame Mbaye, man je crois que li ma doléance bi mu porté nii am na solo. Xam nga mooy li ma doon wax sànq rek, expliquant les causes peut-être de l'immigration clandestine. Tey ñi gën a affecté mooy surtout ñi nekk ci village côtier yi, ñi nga xam ne ay napp la ñuy dundee ak yooyu noonu. Boo xoolee li nga xamante ni moo di mbëkk mi lañ koy waxee wala nu ñu koy waxee.
Mbëkk mi, mbëkk.
Waaw, mbëkk mi ñoom la gën a affecté. Ñoom ñu si bëri ñooy jël gaal yi di dem parce que pêche bi dafa yàqu. Mais Mame Mbaye, jëlal secteur boo xam ne bii nii, après un rapport du département américain de l'agriculture, tey 10 % exportation Sénégal moom moo ko doon def, 3,5 % PIB bi, 600 000 personnes emploi mu koy générer secteur boobu. Mais Mame Mbaye, secteur boobu daanaka tey nërmeelu na. Xam nga moom laa lay wax ne fii gars yi dañoo liggéeyul, jéemuñ dara, alors que secteur yooyu bu ma naan agriculture avec grand A qui inclut la pêche, yooyu rek moo mën a tax mais ñu lutter contre le chômage. Et que tey dañoo war a privilégier ñi nga xamante ne ñoo di Sénégalais, ñoom amaguñu doole yi gars yi am, mooy ñi nga xamante ne mooy bateau yu ngand yi. Mais tey pêche artisanale boobu ñuy def noonu, pêche bi nga xam ne dañ koy def par pirogue, bu jàppal ne 58 % d'après rapport département américain de l'agriculture boobu perte nañ ko ci li ñu doon produire diggante 2012 ak léegi ak 2019. Kon boo xoolee comme situation bi dafa gën a dégradé wu, kon peut-être yaakaar naa ne war nañu romb sax 58 % yi, alors que rien n'est fait par les régimes successifs de Macky Sall à nos jours, il faut le dire, pour vraiment redorer le blason de la pêche sénégalaise. Defuñ fi dara à part ay waxi kese. Ak tamit li nga xamante ni moo di matériel yi ñuy liggéey, il faut état bi jàppale leen ko, parce que keroog ñi ngi toog fii rek di ci wax li nga xamante ni dafa jëm ci lu ñu fiy conserver seen produit ak yooyu. Keroog je crois que ñu ngi ko doon kaas ak ki nga xamante ni moo di Djibi Ndiaye, Djibi Ndiaye général. Waaw, ñi mu ànd quoi ci seen association bi, les mareyeurs, l'association des mareyeurs. Donc vraiment ñun nous militons pour que état bi accroître effort yi mu war a def pour ñi nga xamante ni ñoo di suñu mbokku mool yi, parce que vraiment secteur la boo xam ne bii nii dafa ndërmbeelu ci at yi, alors que boo doon interroger ci jamonoy Senghor bi ñuy am dëgg-dëgg benn économie bu xaw a dynamique tuuti, pêche boobu bokkoon na li porté Sénégal. Nga xam ne nii dafay réduire bu baax li nga xamante ni moo di chômage bi ak sous-emploi bi.
Ñu waxtaanee nappkat ya sa Ndar ak brèche bi, jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi leen koy andil. Nee nañu sax yemul si ay jafe-jafe, waaye nit ñi ñu ngi ciy loru, ndax lu mu gàtt gàtt fan yi ñu génne rek juróom benn si ay doomu aadama ñàkk nañu seen bakken ci brèche bu Ndar boobee. Te nag li leen gën a naqadi moo di autorités yi xam nañu lépp te amul kenn ku fa dikk ngir nag massawu leen. Dafa mel ni dañu leen di seetaan, ñoom nappkat ya nga xam ne ñoom ñoo nekk sa Ndar. Dañ ciy teelu Fama Sarr, présidente des femmes transformatrices bu Langue de Barbarie, ak Babacar Niang.
Ndax ñun ñëpp xam nañ ne pêche dafa nekk benn secteur d'activité boo xamante ne day def ci budget état presque plus de 220 milliards par an. Loolu nekk am solo, am solo goo xamante ne tey nappkat yi demandé wuñu emploi. Di masawuwaat, di jaalewaat suñu bopp, ndax ku ne xam na ni bël bi rek bërki démb defaat na ay dégâts yi mu yàgg di ko def, lu mat juróom-benni bakkan rot ci, ay njaboot yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen ay doom. Te dégâts yooyu lu ci ëpp ñu ngi ko doon gis ci noor, ñu ne dafa sedd, géej gi dafa yëngu. Mais bu changement climatique ñëwee ba feeñ ci bël bi, ba léegi amatuñu noor, amatuñu nawet. Fépp foo xamante ne accident am na fa, di nga dégg ñu wax ci, di nga dégg ñu massaw. Bu jaree sax ay ministre déplacé wu dem jaale ji wala ñu massaw ji ña nga xam ñoom la dal. Mais li nga xam ne mooy bëlu Ndar bi, ba léegi gisaguñu benn autorité boo xamante ne ñëw nga massawu wala nga baalu wala nga jaale wala sax nga solutionné loo xamante ne wala nga teg ay recommandations yoo xam ne pour mën ñoo dëfal.
Mu ngoog, Mamadou Fofana tës.
Waaw, jërëjëf, incha Allah ci kanam.
Dinañ waxtaane benn yeew bu mag bu nga xam ne nañ mooy dictaay loi am foofee sa Touba Mbàkke.
Yeew.
Dinañ ko waxtaanee ak Xaadim sa Touba, dinañ jokkoo moom.
Waaw, te Sam tamit tey moom dina ñëw bégal gaañu moom.
Sam muy ñëw tey ci minute gàmmu gi si tës.
ci Gàmmu, incha Allah.
Très bien, lu am solo. Ceelu mag doy nelaw ba suba.
Waaw, mosu ko doonte ba suba, incha Allah, sëñ Mambay ñaar.
Très bien.
Njaay.
Jaajëf waaye, mais garaawul, ñaa Njaay boo ci wax baax na. Te ñu waxtaanee professionnel yu mangi si département bu Goudomp, Ziguinchor. Fu mu nekk nii nag, bor moo leen sonal, diis na lool. La ñu sàkk moo di plan d'appui pour valoriser li nga xam ne mooy seen filière bi, ñu mën ko sauver. Ab ndaje la ñu woote foofee sa Goudomp ngi def taxaw seetlu ci lu ni mel. Ñu ànd see Ibrahima Diallo sa diwaanu Sédhiou.
Ay acteurs commerciaux yu Balantakunda yu yëngu ci mbirum mang ñu ngi dund ay jafe-jafe yu aju ci ay dettes impayées. Ibrahima Diatta muy président bu GIE Bana Bana.
Daaw oto yi mag lañu daan chargé di ko yóbbu marché poisson. Ren marché poisson ñi ngi travaux, ñu ne oto yi mag, ñu ne oto yi léegi ren oto yi ndaw rek la ñuy jël. Oto yi ndaw yi dañoo cher. Oto bu mag 2500 la, oto yi ndaw dañoo doubler prix. Carton bu ne 5000 francs la. Te mango dafa cher ci biir àll bi, carton xottu carton dafa cher. Boo demee Dakar, li nga sentu ci njaay bi doo ko mën a am. Loolu moo ñu daanal. Am na ñoo xamante dañoo leb ci banque bi, mënuñu fay banque. Am na ñoo xamante dañoo jël mango jàmbur, mënuñu fay seen borom.
Ci ñàkkum ay infrastructure yu aju ci mbirum conservation ak transformation, acteurs yu nekk di yëngu ci filière mangue ngi xarandi ci nouvelles autorités yi ak.